Ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gouvernement bu bees bi tey la ñu gën a dogu ci leeral littoral bi ñuy dagg di tabax ci réew mi. Sud Quotidien xëy bind ci xëtamu njëkk ne premier ministre Ousmane Sonko soobu na ci littoral bi, gàddu na dossier ba, fas yéene taxawal ab commission ad hoc boo xam ne li ñu koy sant mooy mu càmbar, xool, lijjanti lux mbóot tabax yi ñuy def ci domaine public maritime bi, ana ci yan anam la ñu koy defee. Le Témoin nañ moom premier ministre di Ousmane Sonko démb la def ab arrêté buy santaane ñu arrêté bépp travaux bu ñuy amal ci littoral bi ci diirub 2 weer. Bés bi Le Jour di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba bind moom it ne Sonko arrêté na lépp, samp na ab commission ad hoc ngir mu gëstul ko li xew ci littoral bi. Kàdduy Cheikh Omar Sy ci xët mu njëkk journal Bés bi Le Jour mu fay artu. Cheikh Omar Sy nee na bukki dee su ko dénk ay sel mënee suta jël ñi caxat-caxate littoral bi di leen sant ngir ñuy saytu la fa xew. Li xew, Soleil national nee nañu moo di commission ad hoc bu ñu samp ngir mu leeral, saytu it tabax yi ñuy amal ci littoral bi, est-ce que ñi koy def la ñuy def ci yoon la ñu ko teg. Laata commission ad hoc bi di pare ci ab liggéeyam, Soleil national nee nañu état bi sant na waa DSCOS ñu dakkal bépp travaux buy am ci littoral bi fii ak 2 weer. Enquête dina kay gis ne njuumte ak rëq-rëq lu mu defoon moom lay joyandi. Walf Quotidien moom li ko jaaxal ci mbir yi mooy commission ad hoc bi ñuy wax ci littoral bi, ay membre yu Haut Conseil collectivité territoriale ak i membre yu Conseil économique, social ak environnemental ñoo ci war a nekk, te yàgg nañoo dégg ñu naan régime bu Diomaye Faye bi seen yéene mooy jële fi ñaari kuréel yooyee. Ana kon lan moo soppeeku ci diggante bi ba tax ñu bëgg leen a sant liggéey bi ba di leen jël di leen dugal ci commission bi? Lii Quotidien moom li ko jaaxal ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtam mu njëkk mooy régime bu bees bi fi nekk, lan moo leen nekkal ci littoralum Dakar bi ba tax ñu yëkkoo te koo wàcc? Ana lan moo tax ñu singili littoral bi te moom feneen foo xam ne coowal suuf lu ñu war a lijjanti am na fa, fu ci mel ni ci mbuurkaat gi ñu tàmbale woon? Ñi seeni mbir tàmbalee neex, L'Observateur nee nañu ñooy njabootu ndem si Yàlla Ousmane Mbengue ak compagnie ci seen terrain titre foncier 1451 R ci Rufisque. Titre foncier googee tolloon ci 200 hectare, journal bi nee nañu ma ngay bëgg a dellu ci loxoy njaboot gi ginnaaw dogalub tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru. Mu di nag lu nar a dellu siwaat coowal 94 milliards yu fi Ousmane Sonko doon tuumal Mamadou Mamour Diallo. Demba Anta Dia mi mandataire bu famille bi di wax ci biir L'Observateur ne rafet nañu njort te it am nañu yaakaar ci président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ngir jotaat ci seen yëf. Yëf yeneen mu di li Libération bindoon démb ne waa Cour des comptes nee nañu ca mairie bu Sam Notaire gis nañu fa ay agent yoo xam ne bu weer masaana dee ba ñu fayee ko, dafa am lu ñu daan comp ci seenub salaire di ko verser maire ba. Mairie bu Sam Notaire indi na ci ay leeral ci biir Libération. Ubbil yéenekaay bi. Ki nga xam ne moo ne woon directeur ressources humaines bu mairie ba, doonoon it billetteur bi doon fay loolee, waa Cour des comptes ne moom la doon def, maire bu Sam Notaire musu ko yëg. Waa Cour des comptes ñoo ko ko yëgal, te ba loolee di am fekkul sax mu jiite mairie ba. Ñu ne bi ñu ko yëgee def nañu ci li war, mu di sanctionné ki doon def jëf ju ñaaw joojee ba lépp tegewaat ci yoon. Cellule de communication bu mairie bi teg ci ne ni mairie bu Sam Notaire def ba ñu boole ko ci projet bu PACASEN ak confiance bi bailleur de fonds yi am ci mairie bu Sam Notaire doy na sëkk ci firndeel naka fa ne woon di luubal ak di def lu ñu ko santul, ci coobare boppam la ko doon defe. Ñu def demi tour dellu ci journal Tribune, Témoigner mbaa Point Actu, journal boo xëy xool fekk fa waa ji di Cheikh Touré, ab expert la ci wàllu énergie. Cheikh Touré nee na fii ak 2035 Sénégal war naa mën a yegg ci taux bu 45 jàpp 50% ci wàllu mix énergie. Nee na samp ci réew mi ay centrale photovoltaïque yu am doole mën naa may suñum réew di Sénégal satisfaction bu rëy ci wàllu énergie ci diirub 25 at. Roplaan bu Transair bi tàkkoon ci aéroport international Blaise Diagne, Le Quotidien bind na ne enquête ba départ na ba di ñu wax ne tribunal bu Mbour gàddu na dossier ba ba ubbi ci ab procédure, te fii ki waxtu ñoo ngi séntu ci réew mi ab équipe boo xam ne ay kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu Boeing ñoo ca nekk ngir ñu ñëw xool avion bi ba xam lan moo waral accident bi. Accident la wala seytaane, lum ci mën di doon, li ñu journalisé ko xëy xibaar musiba la. Benn xale bu góor bu am 18 at, journal bi ne nañu moom la magam rey ndax Eumeu Sène. L'Observateur nañu ca quartier Gazelle ga ca Pikine fa la xewe. Rakk ji da doon saboté Eumeu Sène ak doon ko critiquer, mag ji mer ci loolu jël ab ciseau jam ko ko ci baat bi, ñu gàddu di yóbbu l'hôpital mu far faat.